Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi baaxoo di seetaan Xew gi TV. Tey nag ñu ñëwaloon leen fii ci kër Serigne Khadim Wade, di fajkatub cosaan bu mag a mag, di ko Yàlla baaxal, nit koo xamante ne dimbali askan bi rek moo ko ñor, di nit koo xamante tamit ku mën li muy def la, làmbatu ko, te it nag lu mu maîtriser la. Dimbali na ci ay doomi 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 aadama yoo xamante ne fépp fu ñu mën di nekk, ginnaaw Yàlla ñu ànd ak seen sago. Serigne Khadim Wade mii loxoom mi ngi ci biir. Mbokk yi, Serigne Khadim Wade nag, képp ku ko bëgg a seet si, mi ngi fii ci Touba Daaru Marnaan, dende ak foraasu Daaru Marnaan bi. Moom la ñu toogal tey, fas yéene waxtaan ak moom ci xam-xam bi ko Yàlla dénk, te it mu ciy dimbalee doomi aadama yi. Ñu partagé ko ak yéen ñi nga xam te yéenay safoo di seetaan Xew gi TV. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi ak mbokk yi seetaan Xew gi TV, nga nuyu leen, ñu mën a tàmbali waxtaan bi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Waa Xew gi TV, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal, di nuyu suñu wasila sëñ Muntaxa Mbakke, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi te wér, ak njabootu borom Tuubaa gépp ak képp ku yëngu ci lislaam. Daana jërëjëf, jërëjëf.
Sëriñ Khadim, question bi ñuy njëkkee mooy jàngoro ji nga xamante ni moom lañ baaxoo di wax muy ndey jàngoro yi, muy ndoxum siti. Ndoxum siti, bëgg naa nga expliquer mbokk yi lay seetaan ak sa taalib yi nga xamante ne ñu ngi lay gis ci télé yi, te it bëgg a jëflante ak yow te sa borom dogal gu ko. Ndoxum siti nan lay duggee ci nit ki, ak it naka ngay def ba dindi ko ci nit ki nga xamante ni moom la dal?
Ndoxum siti de, sëriñ bi, ku mu dalul ci Sénégal daanaka bariwul, ndax nee nañ daanaka ku mu dalul daa gaana. Waaye nag li mu dal la nga xaar ba mu sori ci yow ak mu dal la nga teel ko yëg dindi ko mooy baax baax bi. Ndax ndoxum siti bu soree ci sa yaram rek mën na laa jural néew kàttan, mën na laa jural bët yu mel ni lu gumba, parce que ay picc yu ne ci bët, mbaa bët yu xonq, mbaa tamit bu dee jigéen ji mën na ko tere am doom, mën na ëmb sax mu yàq ëmb bi. Su fekkee ni ci wàllu góor gi mën na koo jëflanteeg moom ci wàllu néew kàttan, mën na laa jëflante yow ci wàllu tànk yu metti. Kon ndoxum siti li muy def ci nit bari na lool lool lool. Ndoxum siti boobu nag, boo ku ñëw fii, defe naa ne 7 fan du ko weesu, ci kattanu Yàlla danañ ko faj. Ndax li may wax sama émission yëpp rek, ndoxum siti faj ko du xam-xam. Ab sëriñ warul di ndamoo damaa faj ndoxum siti, ab sëriñ warul di ndamoo damaa faj hémorroïde. Kon ñaar yooyu ab sëriñ waru ko ndamoo, parce que am na dëkk yoo xam ne boo fa demee, xale bu ndaw lañ la wax demal mu faj la ci ndoxu siti. Loolu nag Yàlla suñu borom may na ci loo xam ne duñ ko ndamoo, Yàllaa ñu ko may. Ku ñëw 7 fan incha allah, muy ndoxum siti bi, muy hémorroïde bi, bu fekkee ni ñëw nga, Yàlla suñu borom bu ci defee tawféex dana set wecc wecc wecc. Hémorroïde danay néewloo kàttan, hémorroïde dina wàññi awra góor, hémorroïde dina jox nit tànk yu metti, hémorroïde dinay seereloo nit ba bu demee ca wana wa du génn dara, hémorroïde danay génne deret. Kon hémorroïde moo gën a bon, te hémorroïde boobu ndoxum siti moo koy jur. Ñaar yooyu nag képp ku fi Yàlla suñu borom andi, boo ñëwee incha allah ci 7 fan incha allah rabbi da nga tàggoog moom bu neexee Yàlla suñu borom.
Ndax mën nga ñoo leeral hémorroïde ñaata façon moo ci am?
Waa, hémorroïde façon yi ci am bari na, parce que am na hémorroïde boo xamante ni bu génn la def picc bi, boobu mooy dem bay génn deret, ngay dem wanag muy génn deret ju bari. Am na boo xam ne ci biir lay nekk, boo demee ci wanag wi daanaka ngelaw rek ngay génne, sa biir mel ni lu fees dell. Hémorroïde boobu sax dana dem bay metti biir. Hémorroïde boobu dina dem ba bu yàggee ci jigéen du mën a am doom. Hémorroïde boobu dana dem ba bu yàggee ci jigéen gis mbaaxam tuuti lay génne, du génne la mu war a génne. Kon hémorroïde dëgg la, ndoxum siti de yaatu na lool, waaye hémorroïde moo gën a bon ci nit sax, ndax moom day éliminer nit ci lu mu gën a gaawee. Hémorroïde nag opéré bi moo ci gën a bon, parce que ku ko opéré dootoo mën a tee téye sa bopp. Kon hémorroïde liñ ciy digal nit ñi, bu ko kenn opéré, parce que boo ko opéré rek dana yàqal lu baree bari. Kon hémorroïde daanaka moo daj jamono ji kàpp, waaye ku ñëw nag Yàlla suñu borom may na ci loo xam ne incha allah rabbi da nga tàggoog moom bu neexee Yàlla suñu borom.
Dégg ngeen ko mbokk yi, muy Serigne Khadim Wade. Dégg ngeen li nga xamante ni moom la wax ci ndoxum siti, waaye wax ko tamit ci hémorroïde. Kon nag mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaat, daw si leen gaaw, ndax njëriñ li fii rek la, te it li gën ci yéen fii rek ngeen ko mën a amee. Sëriñ bi, ñu des ba léegi ci néew kàttan. Ñu dégg ni da ngay faj néew kàttan. Néew kàttan naka nga koy fajee ci doomu aadama?
Waaw, néew kàttan daa bari ay façon. Am na néew kàttan boo xam ne rab moo ko sabab, am néew kàttan boo xam ne lekki jamono ji la, am ni ba ci am néew kàttan boo xam ne sëy lu bari la. Am na ñoo xam ne li ñuy sëy moo bari ba mu jural leen néew kàttan. Am na néew kàttan boo xam ne tamit nit ki day bëgg di sëy te du lekk lu baax. Am na néew kàttan boo xamante ne nit ki day fooye awraam ba mu dab ko. Kon néew kàttan yi sëriñ saa ngi wax rek, waaye dañ ko war a ràññet la mu leer, parce que boo bëggee di guddi gu ne ngay sëy lu bari te lekkoo lu dul ceebu keccax wala mbaxal, bëgg di sëy yenn sëy yi, da ngay dem ba doo mënati dara. Nañ waxante dëgg dëgg rek. Mais néew kàttan dafa am lu ko sabab. Sabab bi nag mën naa nekk rab, mën naa nekk sëy lu bari, Mën naa nekk ki nga xamante ni ndoxum siti la, mën naa nekk ki nga xamante ni maanaam wàllu da daan fooy awraam. Yooyu yëpp dafay indi néew kàttan. Waaye bu mu ci mën a doon, bu neexee Yàlla suñu borom, am nañ ci boo xam ne téere la, am nañ ci loo xam ne lu ñuy naan la. Soo ñëwee incha allah ci kattanu Yàlla da nga tàggoog moom bu neexee Yàlla suñu borom. Baax na, jërëjëf.
Mu nekk réponse bu ama am solo, te it li mu wax kenn du ko dindi. Kon nag mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Sëriñ bi, jigéen bu taa am doom wala jigéen bu tëju?
Waaw, jigéen bu tëju boo xamante ne mënut a gis mbaax, bu ñëwee dana gis mbaax, parce que lenn la, hémorroïde boobu moo koy sabab, wala ndoxum siti, wala rab. Kooku bu dee jigéen bu tëju la mënut a gis mbaax, bu ñëwee dana ko gis. Bu dee jigéen bu tëju mënut a am doom, dañuy xool ba xam kii lu ko tere am doom lu mu doon, parce que am na nit ñoo xamante ni muy góor muy jigéen, Yàlla suñu borom dafa da leen a sàkk te boole waale ñuy am doom, mooy jaasir. Am na ñoo xam ne dañuy dund ba dee duñu am doom. Kooku nag bu ñëwee, bala ngaa dugg ak moom fenn, da nga koy xool ba xam kii aji koy am doom la wala du aji koy am doom. Bu dee góor it, nga xam ni kii aji koy am doom la wala aji ko dul am doom. Léeg-léeg ñu bu nga gis benn couple boo xam ni góor gi moo dul am doom. Góor gi bu dee wallax njaanam baaxul, déedéet, jigéen ji nu muy fexe ba am doom? Jigéen mënut a may boppam doom. Kon buñ ko xoolee nekkul ci ku jigéen ki, dañ naan ko ah yow kat newul ci yow, demal ne sa borom kër na xool boppam. Parce que wallax njaan bu légère boo xam ne baaxul, mënoo ko booleeg di am doom. Jigéen ji tamit bu fekkee ni ci moom la, nga xamante ni dafa amee ndoxum siti wala dafa amee wàllu rab wala dara, nga xam ne lu ñëw du ko mën a capter tamit, dañ koy wax ne ci yow la. Kon loolu dafa am ay xool ak tamit ay gëstu. Gëstu yooyu nag bu ñu ko defee ba gis ne lii kan moo ci ne, incha allah ci kattanu Yàlla, bu dee loo xam ne wala fa koy faj moom danañ ko faj, bu dee lu tubaab di fajit ñu la demal ca tubaab ya. Jërëjëf.
Mu nekk lu leer nañ, dégg ngeen ko ba tey. Serigne Khadim Wade la ñu àndal, ngeen di dégg bu baax a baax li nga xamante ne moom lay wax ci jàngoro yi nga xam ne moo lëmbee jamono ji. Waaye sëriñ bi, beneen jàngoro ngi nii tamit bu sonal askan wi lool, rawatina nag bu asamaan si xiinee wala poussière bi bari, muy jàngoroy asthme.
Waaw, asthmatique dafa nekk loo xamante ni docteur du ko faj. Bañ nañ ko ba sax nee nañ lu docteur mënta faj Sénégal moom, lu docteur mënta faj ñu ne du wér. Waaye asthme nekk na benn jàngoro boo xamante ni kum dalul xamoo ko, lu metti la, day dal xale, day dal mag. Waaye asthme boobu boo ñëwee man dinaa ko faj ci 7 fan. Bu dee bu yàgg ak yow lool te jëloo pompe bi, boo jëlee pompe bi moom bul ñëw. Waaye bu dee daa yàgg ak yow lool mbaa say at bari, ci 2 semaines laa koy faj. Waaye bu dee xale bu ndaw mën naa àgg sa juróom, mën naa bañ a àgg ci ñaari 2 semaines yi. Am naa garab boo xam ne lem lay àndal, bu ko jëfandikoo bu ñëwee ñu moccal ko, jox ko rek mu naan ko rek day dem. Bu dee ko sore lay dañ ko yónnee bi ànd ak lem, bu ko jëfandikoo 7 fan rek suñ borom may ñu ci tawféex. Yàlla nag yàgg nañu ci may ndam fii Touba ak Dakar ak Mbour ak yeneen dëkk yi, liñ ci faj ci asma du jeex. Xam naa ñi ma ci faj buñ seetaanee émission bi dinañ xam ne li ma wax lu wér a wér la. Mais asma dama bëgg ñu xam ne luy wér la ci ka bu jëlul pompe bi. Waaye bu tàmbalee jël pompe bi, déedéet, jaru muy ñëw ci man, ndax bu ñëwee sax dama ko xam bul fi ñëw, bu mënuma la faj. Waaye bu jëlul pompe bu ñëwee man faj ko ba mu wér incha allah, bu dee neex na Yàlla.
Jërë ngeen jëf Serigne Khadim Wade, yéen a ko déggandoo, ndax olof dafay faral di wax ne Maane fu mu ne rek moo ne wutatu fa dara, te lii Serigne Khadim Wade moom moo ko wax. Waaye sëriñ bi, sëy yu bëri dañoo yëngu, jigéen ñu bëri tamit di am jëkkër ba ci yàgg ñu dem ba gis seen jëkkër ak ku leen rey yemale leen. Ñu ci bëri nag dinaa ne seytaane la wala rab.
Waaw, xam nga maanaam bu fekkee ni wala maanaam sëy bu yëngu dafay nekk ci lu demee ne rab, nekkit ci diggante wujje wujju yi, ndax ñun ay sëriñ lañ, fi la ñu toog. Léeg-léeg nit ñëw ne la sama wujju nangam. Moo tax jigéen ju am jëkkër utal lu la jubale ak sa borom kër, loolu lislaam bañu ko. Borom xam-xam yëpp kenn du la génneel benn téere boo xamante ni day bañ yow góor gi nga ut lu la jubale ak sa borom kër, mbaa day bañ nga ut lu la jubale ak sa jëkkër. Amul benn téere bu ko fi génne. Kon boo amee jëkkër da ngay wut lu leen jubale, loolu aayul. Mais léeg-léeg di ngay sëy ak kenn nga am wujju, wujju ba def ci lu am doole loo xam ne ci borom këram day mel ne moom dootu kenn du ko safat dara ku dul yow. Ndax am na loo xam ne boo ko joxee jigéen mu raxasoo ko awraam sëy ci ak borom këram, góor googa dootu benn góor dootu ko saf lu dul jabar ji, lu mu ko wax loolu lay def. Yal na nu Yàlla baal, bu ko yaayam ne dafa awal fii sax, bu ko jabar ji ne awal fii mu aw fa. Loolu am na, te loolu génnul alxuraan bi. Am na nag sulmaani, am na nuuraani, am na loo xam ne xam-xam bu ñuul la, am na loo xam tamit alxuraan la. Waaye nag jigéen ñi buñ njàngaaral daal, bépp jigéen buy sëy, déedéet, loo man ci ut lu la jubal ak sa borom kër na nga ko def, parce que am na nuñ lay ëppee doole, wàllu sëriñ rek moo koy waral. Am na ñoo xam tamit coow yi rab la, day am jigéen joo xam ne dafay amee rab, yaayam maye ko te awut ak moom fa mu ko war a awale, muy góor muy jigéen. Góor gi bu amee jabar war naa jóg ci boppam, ndax jigéen daa bari ay gaaf, ba xam jigéen ji mu dajeel lu ne ci moom ak nangam ak nangam. Jigéen ji tamit bu amee jëkkër war naa jóg ci boppam ba xam aw ma rab wala nangam wala nangam wala nangam, parce que sëy doo may nit rek ba max ko mu dem. Da nga da ku góor ki war naa préparé wu, ku jigéen ki war a préparé wu, surtout ment sëy bu njëkk bi, bis bi ñuy njëkk a fanaan ñoom ñaar, jigéen gaafam foofa la ne, góor gi njëkk ci moom daanaka moo yenu gaaf bu ëpp ba. Kooku am nañ ci ay tegtal.
Ku ñëw bëgg lu la jubale ak sa borom kër, danañ la ko defal ci ni ko lislaam waxe. Ku ñëw xam ne maanaam ñu xoolal la, xam ne maanaam ay rab la wala dara, danañ ko dindi. Góor gu ñëw bëgg sa jabar di mel ne fas wuy bañ di dem di génn fu ne mu dugg fa, yaa ko takk ci farata Yàlla sunna Muhammad, bu ñaari baan ñett mu yenu bagaasam dem, ñëwal. Boo ñëwee fa la dina fa fixé wu ba màgget te du fa génn. Loolu kon na ko ñëpp bàyyi xel. Kon question boobu loolu lañ ci mën a yaatal.
Mu nekk lu leer te ama am solo mbokk yi, di fàttaliwaat rek ne yéen a ngi ànd ak Serigne Khadim Wade di fajkatub cosaan bu suñu borom dénk xam-xam, te it nag askan bi rek moo ko ñor, askan bi rek la ko yéene, te lii muy def nii dafa bokk ci développement réew. Bu suñu borom dogalee nga am yenn xam-xam yi, te it nga gis ne saw askan daanaka mën naa ni boo jëlee 100 pour 100 personnes, 5% rek ñoom ñoo ci wér, ñi ci des ñëpp dañoo jagati, mu yéene leen xam-xam bi tamit. Kon mbokk yi, yaakaar naa ni loolu mënut a weesu bokk ci émergent. Kon daw si leen gaaw fekk si Serigne Khadim Wade fii ci Touba Daaru Marnaan. Bu ngeen ñëwee ba ci forage Daaru Marnaan bi rek, fu ngeen laajte kër Serigne Khadim Wade rek dinañ leen ko woon. Wante sëriñ bi ci jiir biir jàngoro jooju tamit ñu ci bëri ñi ngi jànkoonte ak ay bopp yu metti ak biir yu metti.
Waaw, bopp buy metti damay wax ne bu ma ñëwee, boo ñëwee fi nga toog ma xool ko te nekkul yëfi tubaab, fi nga toog laa koy dindi. Bu dee bu nekkul yëfi tubaab, bu dee yëfi tubaab moom lu demee ne ay tension, déedéet, man awma appareil bu ma teg kenn, waaye am naa sama téere bii, boo ñëwee ma xoolal la muy ngelawu saytaane wala jinne wala sëf wala dara, ma dindi ko fi nga toog. Bu dee biir buy metti, muy ñam wu bon, muy urle, maanaam lu demee ni jaani biir yu mag yi, muy lu demee ni ñam wuñ la jox nga lekk ko, wala ngelaw wala leneen, fi nga toog laa koy dindi. Kooku nag may suñ borom la rek, dañoo dem gëstu ji ko rek xam ko. Parce que nit ki maanaam xam nga maanaam doomu terramycine bi nga naan, yàgg nga koo naan mu lay defal dara, bu la neexee boo ko naanee sax doone incha allah te du teelam lay jëfal la lay jëfal. Xam nga li ma la wax, terramycine bi nga naan, maanaam nit ku biiram di daw ñu ne ko naanal terramycine mu arrêté, mu leer ne yàgg naa naan terramycine biiram di daw mu arrêté, bu ko naanee bu xul incha allah sax Yàlla da koy saafara. Kon lii ñuy def dañ koo gëstu, maîtriser ko, yàgg koo def. Waaye nag lu ñuy def dañ ci boole ci kattanu Yàlla, parce que Yàllaa man mooy def mooy dindi. Ki nga xam ne moo yor fas gi di fas, Yàllaa ko dooleel ba mu fas Xaadim Wàdd, fas googa jàpp. Ki nga xam ne moo yor garab gi nga xam ne kooku boo lekkee yàpp wu bon wala ndawal gu bon wala dara, mu jox la ko nga naan ko boole ko mais wàcc ko, kooku Yàllaa ko dooleel. Kon li ñuy def Yàlla suñu borom rek moom moo ciy ànd. Du ma ne nag képp ku ñëw ci man sa aajo dana faju, déedéet, bu ci Yàlla àndee, bu ci Yàlla àndutul du faju. Maanaam bëgg ku ñëw ci man wala nangam, déedéet, man xiifuma ku ñëw ci man, parce que bis bu ne nit ñaa ngi ñëw ci man. Kon xiifatuma kenn ku ñëw ci man, te la may liggéey suñu borom mi ngi ma ciy dimbali, maa ngi koy teg ci yoon, moyuma ci, defuma ci lenn lu bon. Kon ku ñëw te Yàlla ànd ci la ngay wut dana faju, bu ci Yàlla àndul du faju. Leer na. Voilà, loolu mooy mbir yi.
Ay ca mi ngi noonu mbokk, yaakaar naa lu leer nii te it nit ku dëggoo nii ci fajkatu cosaan, du ma ne mosoo leen koo gis, waaye bu ngeen ne benn sëñ Xaadim ngeen ci teg muy ñaar, yaakaar naa ne kàddu yi leer na naññ. Waaye sëriñ bi, jamono ji dëgër loolu, liggéeyante bi mel ni tulleeg màlle, nit kuñ liggéey sëñ bi.
Waaw, bu fekkee ne wàllu liggéey nit ki da ngay jóg sa bopp, parce que ku bëriwul ñu bëri daanu sa kaw. Am na yoo xam ne ay fegu la, doomu aadama bépp bu ci jaar te def ko dina la leer ne yow mi kat lii nga def kenn mënatumaa def dara, te jëlewuñ ko ci dara lu dul ci alxuraan. Am na ay alxuraan yoo xam ne boo ko bindalee ni mu sangoo ko, ku ko liggéey te mu dellu ci moom. Am na ay alxuraan yoo xam ne boo ko bindalee ni mu jëfandikoo ko, ku ko liggéey musiba dal ko. Ba ti am na sunguf boo xam ne buñ daggoon sa yaram tey def ci sunguf bi ñaw ko, waxuma la liggéey waaye ku la joxoñ sax du yendu, waaye loolu duñ ko defal du waa fii, kooku xam-xamu àll bi la, kooku xam-xamu pël fiir doy la. Ñun nag dañoo dem fu ne, façon xam-xam bu ne yor nañ ko, yor nañ sulmaane, yor nañ nuuraane, ba ci xam-xam yii ñuy def naan ay jalang ak yooyu sax yor nañ ko. Mais nag sëñ Touba dafa tax ñu bàyyi loolu lépp ginnaaw, parce que turu Yàlla ak di dund jërëjëfe borom Touba lu ko ëpp doole man ci àdduna gisuma ko. Kon ñun nekkatuñ ci ay sulmaane ak yu bon yooyu, mais ay jalang ak yëpp xam nañ buntu bi ñu koy awee. Ñiy rey di ci tuur, di sotti sàngara, di def nangam, di def yooyu yëpp mën nañ ko, gëstu nañ ko ba xam ko, waaye sëñ Touba dafa tax ñu won ko ginnaaw. Kon ñun ci noraanee rek la ñu ne, ak sunguf yi ak reen yi. Suñ borom nag may nañu ci loo xamante ni bir nañu lu wér a wér la. Kon ci la ñu nekk, ku ci ñëw bu ñu suñ borom jubalee la ngay wër da nga ko am ci kàttanu Yàlla incha allah.
Sëriñ bi ko bëgg mbayram njaay nag moom.
Waaw, Bayra Njaay boo ñëwee am na bu ñuy def boo xamante ni boo ko defee ci sam njaay, bu la neexee sama defal la loo xam ne ki nga dendal boo jaayul du jaay. Am na loo xam ne boo ko booleeg ndoxum koko jëfandikoo ko ci sam njaay, boo jaay bu dee gerte caaf ngay jaay, kii di jaay gerte caaf boo soqi boo jaayul du jaay. Amaana da ngay jaay ba jeexal kay nan ko kaay jël ma jaayal la, te loolu ci alxuraan rek la ne, ndoxum koko lay àndal.
Njaay moo ko def, boo jaayul koo dendal du jaay. Fii ba juróom-ñaari place boo jaayul kooka du jaay. Fii ba juróom-ñaari place boo jaayul kooka du jaay, ba côté bi ba côté bi. Te ci alxuraan rek la ne. Kon alxuraan lépp a ngi ci, nañ ci dellu. Loolu la.
Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu, Sëriñ Xaadim Wàdd la, dégg ngeen ko, muy kàddu yu leer yu wér te dëggu. Yaakaar naa ne ba jàng jotee moom mi bokk nañ ci ñi jàngi woon, ndax nag yaakaar naa ne am njàng waral mu xam li mu xam. Tey nag gëm sëriñ bi, te it nag respecté li nga xam te moom moo di diineem, ba lépp loo xam ne diineem araamal na ko du ko jege, waxtu mu laak sax mu di ko laal. Sëñ bi, jamono ji mittiwaay bi doy na waar loolu, ndaw ñu bari bëgg a tukki, ku bëgg a tukki nag moom.
Bu dee wàllu tukki la, bu fekkee ni ku am suufam moom daa gën, damay daa gën a neex ci man. Boo amee suufu Espagne ñëwal, li ma lay defal boo ko sangoo kenn mun laa tee dem Espagne ci kattanu Yàlla, xanaa suñ borom. Boo amee suufu Amérique ñëwal, li ma lay defal boo ko sangoo kenn mun la faa teree dem. Bu dee ki nga xam nag dangaa am koo xam dangaa bëgg mu yóbbu la te mënoo am suufu Espagne, mënoo am dara, nee ma turu diw ak diw la, damaa bëgg moo ma dig ab yóbbu. Xam nga léeg-léeg nga gis ku dig jabaram yóbbu du ko yóbbu, ndax fii la ñuy toog lu ne ñu fi fekk. Léeg-léeg nga gis ku dig rakkam yóbbu du ko yóbbu. Léeg-léeg sax nga gis ku bàyyi rakkam yóbbu jabaram, te pourtant yóbbu woon rakkam jooju moo ëpp avantage, ndax tukki jom la, waaye da ngay dem ba mu yàgg say mbir du dox. Kon sa rakk boo ko yóbboo, boo demee ba doxalee too moom dana la mën a fàttaliku. Waaye boo yóbboo sa jabar, du ma ne kenn bu mu yóbbu jabaram, waaye kun ci digg ab tukki daal, bu dee neex na Yàlla suñ borom, ñëwal ne ma diw moo ma diggu tukki te yóbbuwu ma, nga jox ma turam ak turu yaayam nga xool, bu ko deful du am jàmm. Incha Allah bu neexee Yàlla suñ borom dana ko def force, dinaa ko gëtën ba mu def ko. Kon wàllu tukki moom loolu la. Bu dee nag da ngaa am suuf si moom, ñëw rek ne ma am naa suufu Espagne. Tey bu ma la yëkkatiloon fii yëpp ay suuf yu fi des la, ay suufi Espagne, suufu Amérique, suufu nangam, dañ ko fiy sangoo muy des ñu ko fi bàyyi. Kon tukki moom suñu borom may nañu ci. Du ma lijjantil kenn nag ay kayit, du ma am da affaire. Man sunguf laa xam, reen samay xaatim, mais lijjantil ma kenn kenn. Waaye am naa droit nag li ma Yàlla may ci alxuraan ji ak xaatim yi ma defal la ko, boo ko sangoowee dem na leer. Du ma lijjanti passeport, du ma lijjanti visa, waaye mën naa laa defal lu tax nga tukki. Mën naa laa defal sax lu tax loo xam ne boo ko seeree dem ci aéroport bi kenn du na la xee, xanaa ku rep ku bëgg a dee ginnaaw suba de moo naan la xee. Am na ndomba yoo xam ne boo ko seeree ku rep rek mooy wax ak yow, wallaahi. Kon loolu daal mi ngi ci.
Ak saa yeekoon mbokk yi, yaakaar naa ne waxtu waa ngi xëcc jëm ci jeex. Naam doyaluñu sax, ndax sëriñ bi li nekk ci moom géej la, te mun naa ne li mu wone nii moo ëpp li mu nëbb, moo ëpp li mu feeñal plutôt. Comme niñ ko waxee woon rek ci suñu commencement waxtaan bi, sëriñ Xaadim Wàdd la ñu àndaloon, di fajkatub cosaan bu suñu borom dénk xam-xam, te it mu yéene ko askanu Sénégal bi ak mbokk yi nga xam te ñu koy seetaan partout dans le monde. Ngir bëgg a jokkoo ak sëriñ Xaadim nag, mën ngeen ko woo ci 76 739 23 29, 76 739 23 29, wala ngeen woo ko ci 78 173 69 90, 78 173 69 90. Sëriñ bi, ndax Touba rek nga féete di fi liggéey wala am na yeneen région yooyu faral di dem?
Waaw, daañu nekk Kees, daañu nekk Mbuur, daañu nekk Dakar, dañ nekk Touba. Maanaam ci jamono yi Touba moom la ëpp lu ñu nekk. Forage su Daaru Marnaan, forage su Daaru Marnaan moo dend ak armeel Daaru Marnaan yi. Boo ñëwee ba ci armeel rek da ngay seen forage bi. Boo ñëwee ba ci forage bi, boo taxawee ci forage bi, ñiy liggéey ci fuur bi sax, boo leen nekk kër Serigne Khadim Wade ak bitig yi fa nekk ci fuuru mburu bi sës ci forage bi, koo ci ne kër Serigne Khadim Wade lay joxoñ sama mbeddu kër, mu tegtal la ko. Boo laajtee it bitigu Ale Fall, boo demee ba ci Ale Fall sax, boo ne kër Serigne Khadim Wade, mu tegtal la kër gi. Kon buntu yooyu ci la ñuy ne. Bu dee da nga bëgg a ñëw forage Daaru Marnaan te xamoo luy Touba, da ngay dem ba ancien garage nga laajte seret di jëm Sexaw ga. Boo laajtee seret di jëm Sexaw ga, bu ñu la ko wanee, coxeur ba booy pula la tudd. Boo ne kër Sëñ Xaadim Wade laa bëgg a dem, moom moo lay teg ci seret ba na wàccal fi nga wàcc fa dem ñëw sama kër. Kon loolu moom leer na, loolu leer na.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje bi beneen yoon incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.